Deuxième ak yooyu sotti rek def la.
Yooyu xew.
Barkalla soos ba suluxu. Looy togg rek da ngay sotti rek def. Am na solo de, am na solo.
Te lépp ci gàncax la jógee.
Lépp ci gàncax la, muy naturel lool lool lool. Man fu ñu jëm.
Jaajëf booy. Sunu waa ji décédé na de.
Ko kan la?
Sunu waa ji décédé na. Chon, il est mort.
Ay waa ji.
Chon photographe.
Sama ndijaay la de, mënu ma cee sori.
Non, il est mort.
Sama ndijaay la.
Ay waay.
Heure ménage laa ko mën a souhaité.
Waaw.
Di wax may sa mbay sa yaay.
Waaw.
Yàlla na jàmm.
Non, démb woo na ma ne ko su ma xëyee xalaas dinaa wax sunu waa ji décédé na.
Ngoone Njaay de, yàlla na jàmm yàgg.
Ay su waay ñàkk nañ sunu waa ji.
Son sama ndijaay la.
Waay waa déet waay.
Son sama ndijaay la.
Moom gis na ki mu bëgg. Takk na ko. Loolu kay nañ ko ñaanal sëyub jàmm rek.
Ay man ay ay waay sunu waa ji ñàkk Xam nga tey jii fii ak 3 weer.
Sama nijaay la de. Ku am guu la de.
Su son su lay photo, loxo yi day lox, su tiiree li ci sa ginnaaw lay génne.
Damay ragal ni fii ak 3 weer.
Waaw.
Son du photo, Ngoone Njaay photo.
Ngoone Njaay mel na mi way.
Waaw.
Géwal.
Moom
Yeggal ci géwal gi.
Moom la son takk.
Waaw, xam nga photo sooy photo, il faut nga am équilibre. Son fii ak 2 mois day déséquilibre. Kay fo xaw fu ñu amatee photo yi rafet laa xam.
Barkeel rek.
Ah, amin amin. Waaye sunu waay daal ñàkk nañ ko rek.
Yàlla def ci ndox mu sedd. Après son li mu wax leer na de.
Waaw.
Nee na dañuy da ko soog a takk.
Waaw.
Mais 3 at ñoom ñaar ngi génn. Kon son du dootu dee de, immortel la de. Maa wax ak yéen de.
Waaw, baax na, nañ dem rek.
Ay ca.
Njaay.
Yàlla baax na.
Moustapha Sarr mii daal Guinée la dem.
Li mu def?
Guinée. Moustapha Sarr mosu na ñëw xalaas, mais Guinée la dem. Njaay, déglu la mu def Sénégalais yeneen Guinée, déglu ko.
Kii di Moustapha Sarr, né le 17 premier mois 1985 à Mbour, centre Kër Moussa, domicile Darou Salam, moo fi àndoon ak benn waay yu ñuy wax Xaadim Dia, di charpentier fii ci Guinée, doomu Duudu Dia ak Ndey Binta Seck. Ñoo àndoon jugee Kamsaar ñëw fii ci Conakry, ndax Xaadim day liggéey Conakry gaal, di liggéey Kamsar gaal, mais Conakry amu fi néeg. Bu ñëwee dama leen di héberger. Ba ma ko héberger, lors de son dernier voyage, voyage bi mujj, mu ñëw ak waa ji ñu naan Moustapha Sarr. Ba ñu ñëwee, ñu indaale fi benn oto, mu présenté ma ko comme chauffeur am. Ba ñu ñëwee, am nañ si man 3 fan. Ba mu fa amee 3 fan, bañ fi fanaanee ba si ëllëg si vers 14 heures, moom Xaadim Dia woo ma téléphone ni ma: fii may liggéeyee oto neexu fi dem, dama bëgg nga ànd ak Moustapha Sarr, boo amee ay course mu lay déposer. Ma ne ko man moto moo ma gënal, parce que liggéey yi may bu may def nii dafa laaj gaaw te dëkk bi dafa bëri embouteillage. Muy ma noonu mën nga ànd ak moom rek, ndax oto bi bëgguma muy ñëw fii. Ma ne ko amul problème. Journée boobu man ak moom ñoo nekk ba ay 18 heures, mu dem jëli Xaadim indi ko si kër gi. Ba mu indee Xaadim, guddi googu yëpp ñoo nekkaat ba si ëllëg si. Man nag dama am ñaari néeg, néeg boo xamante ni fii mool yi ñoo fi fanaan, ndax mënuñu bokk ñun ñëpp néeg, ndax damay yor xaalis fu ma toll, maa ngi xaalis, parce que xaalisu gaal yi la. Ma fanaan sama kër, benn quartier bu ñuy wax Corentin fii si Guinée. Ba si ëllëg si ñu dajee fu ñuy liggéeyee, moom mu déposé Xaadim, fekk ma fu may liggéeyee. Ma liggéey ba pare, sama yaram neexu. Jour boobu ñu ànd man a moom dem kër ga. Ba ñuy àndee dem kër ga, ma fekk ko si salle bi, moom mu tëdd, man ma jubal si sama néeg bi si biir, moom mu tëdd. Ba ma ñëw, ma ne ko: waaye yow lan nga tëdd nii, yaa ngi woñaaw rek, lan moo xew? Mu ne ma noonu ndekkeegu ma. Ma jënd ñaari sandwich, ma toog jàkkaarloo moom, sama diggante ñaari tànk yi maa ngi fa teg sama caabi néeg. Ñu lekk ba pare, man ma dugg si toilette yi, raxasu, génn, fekk ko moom génn na si kër gi. Ma génn si biti, fekk benn booy di raxas oto bi. Ma woo ko moom Mouhamed, ni ko: yow ki nga jox muy raxas oto bi, ndax xam nga ko? Mu ne ma non, xamuma ko. Ma ne ko léegi xaalis bii ne si oto bi, bu ko yóbboo lan ngay wax? Mu ne ma non, man du ma dof, xaalis bi déplacé naa ko. Ma ne ko déplacé nga ko, foo ko teg? Ndax xam naa tegu ko si néeg bi, ndax man si néeg bi laa jógee. Mu ne ma noonu mi ngi nii ak man, dafa am ku may waxal fii, même 5 minutes maa ngi ñëw. Ma patienté waat 5 minutes, gisuma ko. Ma woowaat ko téléphone, mu ne ma maa ngi nii di dellu si. Ma patienté waat encore, woowaat ko encore, téléphone bi sonné ba coupé, jëlul. Ma woowaat ko encore, téléphone bi mu fay. Ma woo ki ma boole woon ak moom muy Xaadim, ni ko: yow sa waa ji maa ngi koy woo, téléphone am bi jàllul ba léegi. Mu ne ma kon xaaral man ma woowaat. Ba ñu toogee ab diir, sama xel ñaaw, ma jël moto dem kër gi ma dëkk fee si Corentin, fekk ubbi na kër gi, dugg si biir, dajj armoire bi, jël fa lu mat 70 millions, Plus les 22 millions yoo xam te ne jëloon na ko si oto bi, muy 92 millions. Moom Mouhamed Sarr bii moo ne si permis Guinée wam, carte d'identité sénégalais am Moustapha Sarr. Xam nga Guinée fii bu leen neexee sax da ngay toog fii nga toog nga am koo woo téléphone jox ko tur rek ak sa sant ak yooyu noonu rek mu defaral la carte d'identité wala mu defaral la permis. Yooyu amul fii problème. Këyit boo bëgg fii si Guinée, tant que yaa ngi yor xaalis rek mën nga ko defar. Boo yoree xaalis rek lépp loo bëgg Guinée fii mën nga ko am. Te ni waa ji solal nañu fii si Guinée. Ba may def sama recherche, Moustapha Sarr mi sàcc na ñeenti oto ak benn Apache. Am na waa ju ma yóbbu 24 millions francs Guinée yoo xam ne dañ ko doon jëndaloo oto. Moom daal mi ngi si biir Guinée gi daal di tourner fu mu dem tey suba mu dem fa sa des. Te it il paraît que si information yi ñu am dañ ko gracier si couvre-feu bi passé, dañ ko gracier woon mu dugg si waat encore Guinée def njombe bii nag. Plus un iPhone 11 Pro Max 256 giga. Kon au total yóbbu na 92 millions ak téléphone bi. Boo ko xoolee si CFA mu bëgg toll ak 5 millions CFA ak téléphone bi.
98 millions francs Guinée.
Mooy 5 millions CFA waaw.
Waaw, moom la leen waa ji dóor foofu te du kii rek lu dóor, ay ñu baree bari lu dóor. Te li ko jaaxal mooy waa ji carte d'identité ak permis ba mu am Guinée tur yu bokkul. Dégg nga li mu wax, mën ngaa toog fii woote fee ñu defaral la permis Guinée. Waaye noonu la def daal ba nax waa ji. Ñu ngi koy wër nag.
Xanaa xamoo gàtt xel mi ngi tàmbalee ci dem Guinée wala Mali dafa triandé.
Déet waay.
Xam nga Sénégal dañ lay yóbbu ci rajo yi ñoom dañ lay sëriñtu.
Déet waay.
Dëgg la de.
Dañ lay.
Ñaari réew yi. Yeneen ni moom wóoruma ak benn peut-être ak Cotonou. Maanaam boo fa jëlee loo moomul, yaa koy delloo si waat.
Mbaa
nga yàqu.
Ñetti réew yi kay moom sama bëtama may. Guinée, Mali.
Sénégal
wala Bénin. Sénégal dañ lay yóbbu ci rajo yi waa ñu yóbbu la police. Bu ñu la defee yenn yi sax bu naree compliqué ñoom ci jëm bopp ñu ko def. Ñuy wëlbatikuwaat di ko dindiwaat. Mais fee dañ dul dellu gannaaw.
Mais fii na am na secteur yoo xam ne soo fa duggee di sàccum xar bala nga yeewi xar ma sa da nga yeewi xar ma yeew sa bopp.
Mais yooyu yëpp sax ñoom xam nga ñun sax ñun am na lu ñuy seet, am na lu ñuy maslaa. Suñu papa ministre Serigne Mbacké Ndiaye nee na ñu yaru ngeen.
Waaw.
Waxul loolu de, waxul leneen la wax.
Ci son.
Nee na ñu yaru ngeen daal.
Waaye kii nee na jëkkër ma gën a moo dañ sax moo gën a bon ci dëkk bi. Nee na jëkkër ji bon na, soxor na, maanaam dugg na ci sëy bi ba pare. Xam nga ak Saint-Valentin gi xam naa ne xamoon noo leen ko dundee.
Amuñu ay doom.
Am nañ ay doom. Nee na daal bi muy dugg ci ndaw si ñoom ñaar doon jogo ko daanu rek yoruñu woon dara, mais bi mu ci duggee ba di am ci ñeenti doom fi mu nii. Su démb doonoon tey du ci dugg ndax lu mu ciy dugg.
Kan mooy regretté? Ku góor ku jigéen ki?
ndaw si Ndaw si ca bopp. Nee na imagine nga nekk ak sa jëkkër di bokk ak moom toujours benn lal pendant des années. Mu su leen a seq li jëkkër ak jabar di sëy loolu lañ ko seq.
Nu ñu def ba am doom?
Non, yooyu après doom yi lay wax, mais jamono ji soo caatam ma rek ëppal na 7 ans caat mi.
Lan moo xew ci seen diggante?
Lu xew?
Déglu kon.
Dama am jëkkër boo xam ne baaxul guddi baaxul bëccëg. Te ba may nekk ak moom, avant may sëy ak moom, dama defoon ne mooy góor bu gën ci góor ñi, ndax amoon na diine, jàng na alxuraan, wonoon na ma cofeel, won ma mbëggeel, ba nga xam ne man dama ne woon kii moo gën ci man. Du woon alal nag, amul woon dara ndax liggéeyul. Ba mu sëy ak man ci la dooga am liggéey, ndax ba may takk dara joxuma ko, joxuma dara. May sëy rek te yàlla tax. Pour man dama ne am am bi amul solo, li am solo mooy nit ki bëgg la, yëg la, fonk la, ndax loolu la ma wonoon, ma jaraloon ko nag lu ne, lu ne laa ko jaraloon. Ndax avant ma koy xam am na ñeneen ñu ma doon seet si ñu am personnalité, ay nit yu yor, mais def na tout ba ma bàyyi ñoom ñëpp, parce que moom lim ma wonoon daf ma wonoon ko ne moom moo ma bëgg, moom moo ma mën a soutenir, moom moo ma mën a yiir, won ma daal loo xam ne dafa dal sama xel ba ma dugg ci moom. Waaye ba ma duggee ci moom dem ba toog ak yenn at yi ak moom, ci laa doog a xam ne kii du nitu dara, du góor buy sagal jigéen, du góor buy defal jigéen, bëgg na détail, bëgg na wax yu sew. Dem nañu ba ci biir, am nañu ñeenti doom. Dem nañu ba ci biir, xawma nekk na góor, xawma nekkul góor, dara leeruma ci, parce que duñu ci wax. Dangay am sa jabar toog ay at, toog ànd ak moom ci kaw lal. Yow bu fekkee dara daf la dal, li gën a rafet toogal nga expliquer sa jabar, nga ne ko ah man kat lii ak lii ak lii, mais déedéet, loolu du la ci fekk lu dul heure bu la Soxlaa bopp nga sànni loxoom, dama sonn, dama nangam, dama nangam, aw ma jot, wala suba damay teel a xëy dem. Dëkkeek moom noonu, dëkkeek moom noonu, ba moom ba man sama jëm bopp ma dem ba tàyyi, ma xam ni kii lii mënatu ko wala bëggatu ko, ma toog jàpp sama njàmbur. Am jabar doo am ak moom affaire ay at ngi te ngeen di bokk benn lal, ndax loolu jaadu na? Boole ci nag ànd ceeg fiir gu méttee métti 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 goo xam ne doo génn, doo wax ak kenn. Gis nga bu xasee ba nekk si kër gi, yow sa téléphone ñemee too ko laal de. Bu la rombee gis nga yore sa téléphone, histoire bi mel ni tulleeg màlli, lu nekk dina la ko wax. Ba mujj gi soo ko déggee mu gaare sa yow, da ngay préféré fay sa téléphone denc ko pour daw coow. Boole ci heure bu la bëggee toroxal ci kër gi, amul jànq ngi taxaw, amul gana ngi ci kër gi, amul xale yaa ngi ci kër gi, lum la bëgg a wax dala koy wax. Soo ko ñëwee fekk mu toog, nga ne ko dama la soxla woon waxtaan, dina def tout ba waxtaan boobu du am. Aw ma jot. Maanaam daal am jabar boo xam ne doo communiquer ak moom, doo waxtaan ak moom, doo ko may fu mu la waxee li nekk ci biir xolam, doo ko may fu mu la waxee lu ko naqari wala lu ko neex, doo ko ko may. Moom daal heure boo soxlaa waxtaan dina fexe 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 ba waxtaan bi du am. Jëkkër boo xam ne xamul kado, xamul jënd yére, xamul dara. Man Yàlla daf ma def ma nekk jigéen boo xam ne Yàllaa ma jàppale. Dama nekk nit ku forte koo xam ne dama mën a sagal sama bopp, mën a dimbale sama bopp. Gis nga su ma la romboon tey jii solo ba romb la, danga naan kii amul lu ko metti, kii mooy jigéen bu gën a bëgg ci àddina. Fekk ne man maay jigéen bu ëpp naqar ci àddina. Ndax bu fekkoon man damay dépendre rek ci sama jëkkër toppatoo ma ba ku ma xool sopp ma, kon ma xam ne torox naa bu yàgg yàgg yàgg. Te am na ko de, su ko amuloon ma xam ne amu ko.
Njaay.
Fii la wax ji yem.
Yemu fi de.
Waaye léegi jox ñu ñu mottali.
Femme bi mën naa ko tuddee porte parole.
Day waxal moom ak yeneen i femme.
femme yu bare bare Waaw.
Waaw, jox ñu ñuy déglu.
Déglu.
Ma ne la junni sax, boo soxlaa junni sax ba ñoo taxaw ne ko man de lii laa soxla, dana ca wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba yow di nga rëccu junni boobu loo ko doon laajee. Nekk na daal góor boo xam boole ci nag siis, sa xarit du la seet si, sa mbokk du la seet si, ku ñëw dina fas kanamam def ay façon ba kooku comprendre que ne kii buggul ma ñëw këram. Su ñëwee fekk yow nekkoo ci kër gi, jàmmam jeex na. Bu la woowee téléphone, lu mu lay jëkk a wax? Foo nekk? Ah, di wër di taxawaalu rek, nangam nangam, dugg na fi, fël na fii. Dangay dem ba nga xam ne yow dangay préféré dootoo demati fenn parce que coow li ngay daw. Du question danga ragal dara de, mais yow coow ngay daw ndax dangaa yor ay doom yu mag te bëggoo chaque jour ñu nekk fii di la toroxal, di la saaga, di yuuxu. Dama koy éviter. Te man Yàlla daf ma bindee nit koo xam ne bugguma muy wax may wax. Te wax dëgg Yàlla sama lépp matal naa ko. Bu dee togg bu neex maa ngi ci, bu dee kër bu set maa ngi ci, bu dee man ci sama jëm bopp defaru ba ku ma gis sopp ma maa ngi ci. Yàlla def na bàyyeekuwuma par rapport ak âge bi ma am. Boo ma xoolee su ma la ne âge bi la am, danga ma naan amoo ko, parce que bàyyiwuma sama bopp. Loolu moom dama ci taxaw a taxaw a taxaw ba nga xam ne kenn mënu ma cee daan, kenn mënu ma cee daan. Foo ma fekk maa ngi defar ba mu baax, maa ngi togg mu neex, maa ngi defar mu set, doo dugg sama kër mukk ba yàpp ma. Donc man damay xool ba mu yàgg, dama naan man kii lan la? Te duma ne bugguma, duma ne bëgg na ma, loolu mënuma ko xam, parce que daf lay fiire fiire goo xam ne yow amoo droit wax ak kenn kenn kenn, amoo droit wax ak kenn, amoo droit dem fenn. Moom bu dugg see si kër gi fekk la nga sañse solo sax, lu mu lay jëkk a wax? Fan nga demoon? Day mel ni loolu daf ko naqari. Moom bu doon sagom day ñëw fekk la nga froissé, toog benn place triste, aha, mu doog a kontaan. Mais moom daal buggul ñëw fekk la yow nga defaru ba jekk toog. Day mel ni xol bi day tàng pour moom, day yaakaar ne yow am na foo demoon bay ñëw. Musuma gis nit bu soxoree comme kii. Te nag ma xamal la dara, jiga diw moo ko de, jiga diw moo ko ba may dugg ci moom dara yoru ko, yorul dara. Ba sama taaw juddoo ci lañ ko embauché, ma nekk ak moom, ay mbiram di jëm ci kaw, ay mbiram di jëm ci kaw. Mu leer ma ne kii mi ngi avancé, ndax léeg-léeg nga nekk ak nit nga dellu gannaaw, waaye léeg-léeg nga nekk ak nit Daf lay jig ba dangay avancer. Waaye moom loolu lépp gisu ko. Mais amul lenn loo xam ne daf ma koy defal. Parce que yor jabar, doo ko solal, doo ko dëkkoo, doo waxtaan ak moom, doo partager ak moom dara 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 dara. Yow daal si xëy tegal ko junni ci bopp lal, dem xëy liggéey, defe nga ne loolu nga seq ak moom, ndax loolu jabar la. Jabar boo xam ne benn plaisir du ko am, benn bànneex du ko am, amul droit tukki, amul droit dem week-end. Lum la ne lii laa soxla, nga ne ko loo koy doyee. Moom daal pour moom yi daal yow yoroo bakkan, yow jaam nga ci biir kër gi rek nga war a toog nekk di ko toggal di ko yekkal. Li nga mën a dégg daal, jëkkër ju bon ju soxor moom laa am. Te toll naa foo xam ne nag dama dépassé di tas, dépassé naa loolu di tas ne maa ngi demaat feneen, dama ko dépassé. Waaye lii bu ma teeloon xam lii nii ci samay ndaw ba may gën a ndaw, dina ma abal mu dem seeti keneen, ma seeti keneen, parce que dund bi ñuy dund dara neexu ci, dara neexul ci dund bi.
Dégg nga loolu?
Wax na de.
Porte parole la. Kii jigéen ñi mu waxal dañoo bari. Góor ñi war nañoo bàyyi suñuy labat, suñuy labat nangu lépp suñu takkee ba yóbbu ca kër ga, wala ngay labat yoroo dara, amoo dara, ndaw si amul dara, ndaw sa toog fa di la muñal ci seenu pantere, di la muñal ba nga mën a luye ab néeg, di la muñal ba nga mën a luye studio, di la muñal ba nga mën a luye kër, di la muñal ba nga am kër, di la muñal ba sa affaire yi kii ngeen nekk fa di muñalante, ngeen am njaboot, nga commencé ko won ginnaaw.
Yow mi bàyyi 5565 femmes nag taamu ko moom ne ko yow laa bëgg a sëyal nga jural ma samay doom, kooku moo la gën est-ce que?
Déedéet.
Non mais ban ànduma ak yow.
Moom it ñaata ji góor la Moom it ñaata góor la bàyyi?
Non mais ànduma ak yow. Mais yow yaa def choix bi, yow yaa xool ni ko yow laa bëgg a sëyal, donc bul wax ne.
Da ngeen dañoo da ngeen a choisirante.
Waaw, mais bul wax ni bi muy wut nga koy ànd ak moom ngay nangam. Non non, moom tamit bi mu fi rombee ñëpp daf laa xool ne la yow laa bëgg nga sëyal ma.
Aba, man li ma seetlu ci fii ci Sénégal, gars yi li naan jikkoy ku ñàkk du jikko. Gars yi dañuy ñëw wane benn kanam, su ñu demee seen affaire baax ñu won ginnaaw seen jabar. Yaa beaucoup de nit yu ngi fii ci dëkk bi yor lu néew lu ñu gàññ fii ci dëkk bi, te soo xoolee seen jabar yërëm leen. Mayuñu la jabar pour mu nekk meuble. Soo ko waree dëkk ak moom, def ak moom li jëkkër ak jabar def ak moom, da nga ko war a def ak moom. Su la yàlla maree wërsëg dafa war a feeñ sa jabar, feeñ ci say doom. Loolu mooy dëgg. Jigéen ñu bari ngi nii saa yi suñu xëyee dañuy dem lijjanti ji lu ñu kii. Dégg nga li jabar ndaw si wax.
Man ñaari question la am.
Ay ca.
Lu mu def jëkkër ji ba tax mu suur ko?
Lu mu des?
Jëkkër ji ba tax jëkkër ji suur ko, parce que ni mu waxee nii.
Waaw.
Jëkkër ji sentiratu ko.
Ñaar yi mën na am de.
Benn. Bàyyi après yeggale.
Ayca.
Ñaareel ba mooy lu tax mu ne dama maanaam tas wees na ci man.
Waaw.
Soit il y a deux choses. Man su ma ko doon xelal, sama xel bu gàtt, boo xamee ne fii mënu fa am jàmm, te bakkan benn la ci àdduna, bu jeexee jeex na. Na jël ay matuwaay, même bu fa amoon 52 doom, na dem yoonam. Wala boog mu toog muñaale lépp, bu jëlee décision def choix toog, mu toog muñaale lépp, lu ñu ko fa def mu nangu ko. Mais tas wees na ci man. Ba pare bëgg a dundee naqar boo xamul kañ lay jeex. Ñaar yooyu munta ànd.
Voilà, man daal xaw ma tas wees na ci moom, xaw ma tas weesul ci moom. Mais daal li ma xam, góor ñi nga xam ni, góor ñi nga xam ni, c'est que góor ñi nga xam ni ñi ngi déglu émission bi, nañu bàyyi suñu àndee jigéen di jógo ko daanu naan te daan ko su ma yoree.
Tas du wees ci kenn.
Nit la yow, ñaata góor a fi daanu jigéen daaneel leen nga mën nañu bàyyi.
Waaw, mais daa man ñi may wax mooy ñi koy def. Ji góor ñu baree baree bare leen yi wor la ah.
Njaay, heure bu Daanoo jigéen ko Loolu moom pour mu leer.
Yenn yi wor la. Yenn yi wor la. Yenn yi wor la de.
Ñaar yi, waa ji amul ci femme bi confiance.
Voilà.
Wala waa ji feebar.
Waa ji non, feebar na.
Loolu mën naa nekk.
Feebar na.
Mais ñetteel bi mooy.
Waa ji feebar Te en tout cas góor su dee su góor su yoree paaka muy dagg ba yàgg daggatul day mer.
Feebar bi sax. Waaw, d'accord naa, mais loolu xëy na ci kaw ci biir néeg bi lay feeñ, loolu ci biir néeg bi lay feeñ.
Day mer de, da koy sippi ndaw si. Waaw.
Mais li ci femme bi teg mooy du ma defal dara.
Waaw.
Mais kooku jotewul dara ak feebar bi.
Dëgg la.
Si si si.
Mooy li ma la wax, maanaam waa ji da koo sentiratul wala boog xam nga fii Sénégal
Da caa mënul dara. Ab tool su la ko joxee njaay da ngay dem ca tool ba.
Baan xale yu jigéen ñi tamit.
Ay ku romb ca tool ba nga mer. Su njaay rombee nga mer.
Xale yi Baan xale Baan na xale yi tamit bàyyi xel ni góor dañ koy toppatoo ba keroog muy génn àdduna.
Lu tax njaay di romb?
Waaye doo am ay doom rek.
Soo joxe lu Lan la ko
Concentré wu ci say doom. Wan sa jëkkër ginnaaw. Am na ñoo xam ne bu ñu sëyee ba am ay doom, sëyeetuñu pour seen jëkkër.
Effectivement. Waaw.
Dañuy toppatoo seen i doom de trop ba fàtte seen jëkkër.
Moo ña ngay Calculer su xale bi màggee.
Te góor dafa soxla loolu.
Mooy dégg xale yi naan sama yaay, damaa bëgg sama yaay ak yooyu. Loolu la. Yenn saa yi nga jox sa jabar ni ko jëndalal xale yi kaye, moom mu jënd kaye tu du la wax sa papa joxe xaalis pour ñu jënd kaye.
Sëy booy sëy da ngay jonge te loolu c'est éternel.
Voilà.
Ayca.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Alexandre Horizon, Félix Victor Hugo, président de la République, président du président de la République. Bi mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépale xonaa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Nu xaar ba xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kala waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi lay ziar ba yaa ngi ci jàmm.
Naka def, yaa am jàmm?
Waaw, joxal tur beeg sant beeg fi ngay wootee.
Bala ki Ablaye Diagne moo dëkk, maanaam Ablaye Diagne mu dëkk Yoff Mbengeen.
Ah, Ablaye Diagne dëkk.
Lébu la ma, damaa nappa.
Ah.
Waaw, lébu la ma, damaa nappa.
Ah, lébu nga, da ngay napp.
Yooyu damaa nappa.
Waaw, léegi lu waral sa woote ci biir palais bi?
Président la ma soxla woon, mu bëgg a wax ak moom ñaari baat rek.
De président nag nii dafa occupé.
Kan la ma mën a yóbbante ca moom?
Xanaa man mii.
Waaw, boobu ñëwee nga ne ko.
Waaw.
Ñu ne nekk si la nappa ci géej Yoff bi. Waaye heure bu jën yaa génn. Ay 21 heures la jën la ci la jën yaa génn. Bu génnee nag ñun mu bëgg gi dem wu nappi. Policier ñett ak gendarme moo taxaw ci tali bi wu yaru liif. Te heure boobu nag ca la ñu mën a nappa.
Ah, maanaam ci heure couvre-feu bi daal ci la jën yu baax yi génn.
Waaw, ci la jën yu baax yi génn, ci jën yu baax yi te nit pour nit ñi doo nga rakk la.
Ah, te yéen du ngeen mën a dem.
Waaw, du ñu mën, dañoo bëgg a dem di napp ci heure boobu te ñun mun ñoo dem ci, amuñu carte, amuñu dara.
Ah.
Ñu bëggoon a wax président bu jàppale ñu rek.
Ah, mu jàppale leen pour daal ngeen mën a léegi yéen autorisation rek ngeen di wut.
Autorisation doo loo ko lekk fan lañ ko wute moom mu su jël kayit wu signé wax lépp mu nappa.
Xam nga man li ma njëkk a jaaxal mooy même bu ngeen amee autorisation sax, géej gi ak ngelaw li moom dana doy waar de.
Ah, jën sax ñun dañoo dema di napp rek, waaye dara daanaka dara amatu fa ndax lépp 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 na tubaab yeeg chinois yóbba nañu ko.
Te ngelaw li mbaa du leen indi ay gàllankoor?
Ah, ngelaw sax wóorut wóorut wóorut, waaye na kaa def bu demu liggéey rek dafa jàpp ca Yàlla, waaye moom na nu dimbali rek.
Communiqué numéro 351 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce lundi 15 février 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 2056 tests réalisés, 268 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 13,04%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous avons obtenu 119 cas contacts suivis par nos services. Aucun cas importé n'a été enregistré au niveau de nos différentes portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Et 149 cas issus de la transmission communautaire ont été notifiés et répartis comme suit. 16 dans la commune de Mbour, 10 au Maristes, 7 à Keur Massar et aux Parcelles Assainies, 5 à Amitié 2, Liberté 6 et Yeumbeul, 4 à Khombole, Rufisque et Tivaouane, 3 à Ben Barak, Bentali, Cambérène, Grand Yoff, HLM Patte d'Oie, Richard Toll et Saint-Louis. 2 à Cité Elisabeth, Dara, Dakar Plateau, Darou Mousti, Dieuppeul, Kolda, Mamelles, Matam, Nord Foire, Ouest Foire, Pikine, Sicap Baobab, Thiadiaye et Thiès. 1 à Pikine, Cité Aliou Sow, Cité Fadia, Cité Sococim, Cité Soprim, Cité Tako, Jaxaay, Diamniadio, Fith Mbith, Guédiawaye, HLM, Kaolack, Khar Yalla, Kër Mbay Fall, Koungheul, Liberté 4, Liberté 5, Médina, Ñaari Tali, Nioro, Ouakam, Passy, Petit Mbao, Point E, Pout, Sacré-Cœur, Scat Urbam, Sicap Foire, Thiaroye, Yoff, Zac Mbao, Zone A et zone de captage. 252 patients suivis ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 63 cas graves sont pris en charge dans nos services de réanimation. 6 décès ont été enregistrés ce dimanche 14 février 2021. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 31 275 cas ont été déclarés positifs, dont 25 635 guéris, 754 décédés, donc 4 885 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances aux familles éplorées et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore retenus dans le service. Le ministère est également à ceux qui sont suivis dans les domiciles. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective, tout en leur faisant les recommandations du jour. Notamment, prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et veillez sur les conseils de ce matin axés autour du port correct de masque bien ajusté couvrant la bouche et le nez, le lavage fréquent et régulier des mains à l'eau et au savon ou l'usage de gel de qualité pour la désinfection de vos mains, de recourir de manière précoce aux structures de soins ou vous adresser au personnel de santé qualifié dès que vous vous sentez malade. Enfin, les malades positifs et suivis à domicile doivent veiller au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective, notamment les mesures barrières, afin de ne pas disséminer la maladie au sein de leur entourage. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu altine 15 ci weeru février mi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waajal yi. Ci 2056 test yi ñu def, 260, 268 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 119 cas contact, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam mooy importé. Waaye am nañ ci 149 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: 16 ci Mbuur, 10 ci Mariste, 7 ci Kër Massar ak Parcelles Assainies, 5 ci Amitié 2, Liberté 6 ak Yëmbal, 4 ci Xombol, Rufisque ak Tivaouane, 3 ci Benn Barak, Bentali, Cambérène, Grand Yoff, HLM Patte d'Oie, Richard Toll ak Saint-Louis, 2 ci Cité Elisabeth, Dara, Dakar Plateau, Darou Mousti, Dieuppeul, Kolda, Mamel, Matam, Nord Foire, Ouest Foire, Pikine, Sicap Baobab, Thiadiaye ak Thiès, benn ci Mbirkelane, Cité Aliou Sow, Cité Fadia, Cité Soprim, Cité Sococim, Cité Tako, Thiadiaye, Diamniadio, Fith Mbith, Guédiawaye, HLM, Kaolack, Kër Xaar Yàlla, Kër Mbay Fall, Koungheul, Liberté 4, Liberté 5, Médina, Ñaari Tali, Nioro, Ouakam, Passy, Petit Mbao, Point E, Pout, Sacré-Cœur, Scat Urbam, Sicap Foire, Thiaroye, Yoff, Zac Mbao, Zone A et zone de captage. 252 malade ñi nga xam ne ñi leen toppoon ci biir kër yi ak ñi nekkoon ci lali hôpital yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bis Yàlla àndee.
63 malade ñoo nekk réanimation. 6 malade ñàkk nañ seen bakkan bu su démb dibéer 14 ci weeru février mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nekk ñu topp ci yër kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 30,275 cas yi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 20,635 wér nañ si, 754 ñàkk seen bakkan. Mu des 4,885 si lalu hôpital yi ak si malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé muy ñaanal tamit ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana. Ministère de la Santé mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot, aarale askan wi, di bàyyi xel ci mbir mi, di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Di raxas seeni loxo saa su nekk ndox ak saabu, wala di jëfandikoo ak gel yu ànd ak qualité bala doomu jàngoro yi di leen topp. Di teel a dem dispensaire wala hôpital bi leen gën a jege. Mun ngeen jokkoo tamit ak seeni docteur saa bu ngeen nemmeekoo ko yaram bi dafa xaw a sutante. Malade yi nga xam ne tamit dañoo ànd ak doomu jàngoro ji te ñu bàyyi leen ci biir kër yi, nañu moytu di walla ñi leen seen jegeñaale ñi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale muy sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaam.